Danga may jege sa lumière. Waaw, damay mayaale lumière.
Xew mi du sedd, yëngal leen mu yëngatu. Da ngeen a géey torop yéen ñi, borom yu rose yi, xàmmee naa leen. Boo paree naa jëflante ak yéen.
Ayca, mi ngi noonu. Waa Dakar Buzz, jabar ñu fi yegg na. Awa buuru këram.
Waaw, dama ne, yaatal leen ko. Caméraman yi jël. Ku ne xam ne ni jantal artiste la.
Madame, moo la génne.
Da ngeen di yaatal tuuti, caméraman yi jël. Ñu yaatal leen Tafa rek, ñu wàcce xale bi. Tafa wàcce ko, photographe yi filmé, tiktokeur yi filmé. Tubaar fakalla, macha Allah, yow boo xale.
Ana borom bongo, tàccu leen lii. Sunu jeeg bi lalal nanu ko. Sunu jeeg bi lalal nanu ko. Ci juddu bi lal ci taar bi.
Waaw, ñëw ubbi oto, ubbi naa ko.
Sunu jeeg bi lalal nanu ko. E borom bongo, eh. Ah, sunu jeeg bi lalal nanu ko.
La ilaha illallah.
Madame, waa sa loxo bi damay liggéey moo tax.
La ilaha illallah.
May lan ñu bokk. Gannaaw bul dugg, bul dugg.
Bu ma dugg fan?
Damay jël, damay filmer moo tax.
Damay photo moo tax.
Madame, baal ma, may ma jàll, damay filmer. Waaw, waaw. Lébu, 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 voilà. Bisu bi, bisu bi, bisu bi. Eh, bisu, bisu, bisu. Bisu, bisu, bisu.
Yaay suñu aawo, yaay suñu yaay, aawo.
Facile, facile.
Kese la neexu leen. Yow xoolal, way waa koñ bi, kaay leen xool.
Natu Dakar Buzz ba tey ñu ngi ci xewu ñuuxit bi, fekk fi nag naar bu dégg olof, tabarkàlla, naar bi nga xam ne moom nee na du ñibbi, bàmmeel la jënd. Dani ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay soxna si, maa ngi ziar waa Sénégal, di ziar waa àdduna yëpp. Tey nag moom damaa kontaan. Fi nga ma fekk xam nga ni mu demee, gis nga ko. Maa ngi ci xew sama doomu ndey. Nee naa la ñuuxit maa ngi moom gauche ak droite lañ. Nee naa la maa ngi moom fu ñu pigiroo ma naan fay doom. Ah, muy ku baax vraiment. Ñëpp mën nañoo seede ci moom, mais man tamit mën na maa seede ci moom trop, parce que dañuy nekk guddi bëccëg fanaan sax ñoo koy def maa ngi ñoo yére sax dañ koy bokk man ak moom. Kon mën na maa wax ci moom, nit ku baax la, nit ku yaatu la, nit ku yiiw la, nit ku gëm Yàlla la, nit ku fonk ay waajuram la, nit ku mën a jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Xam naa ci la man ak moom dañuy ànd, mu liggéey ma liggéey, ñu fay ñu fay ko, ñu ànd fenn bu ñu jënd dara sax day njëkkante pour fay ko. Nit ku baax la. Te li nga gis mbooloo mi, gis nga ni mel, artistes yëpp ñëw nañ, mbokk yëpp ñëw nañ. Xew li may wax, mën nga am xew loué basse, loué ay chaise, yomb na, mais ay nit kenn du leen loué. Faaw yaay jëf ci ñoom loo xam ne boo xewlee ñu ñëwal la. Kon ñoo jëf na ci doomu aadama yi, maanaam sonn na ci doomu aadama yi. Moo tax tey gis nga mbooloo mi ni mel. Vraiment artistes yëpp ñëw nañ, te artistes yi ku ci nekk da nga ñëw représenté wu comme ñuuxit, def ci sa li nga ci def lépp, sa doole, sa sañceeg lépp. Organisation ñëwuñ pour comme ay star, dañu ñëw nekk ci organisation bi lépp. Vraiment kontaan nañ trop. Su may wax sax du ma xam ay baat yu ma war a wax ndax bég.
Ak li nga wax ni yëpp.
Wallaay amul ma mënu maa wax ci ñuuxit. Li ma koy def mooy ñaanal ko Yàlla rek, barke Seydina Mohamed, nit ku baax la wallaay.
Da nga miime nii rek, da nga miime nii.
Mënu maa wax, damaa tënk rek miime noonu, mais mënu maa wax ci ñuuxit. Groupe équipe mère Diall ñëpp ñëw nañ ñoom tamit. Ami Collé ñëw na, Jobbe Sey ñëw na, Séni ñëw na, maa ngi feeg ñeneen ñëpp, équipe bi ñëw nañ. Mère Diall ñëwut, mais dafa dem fi nga xam ne mooy voyage, mais loxo ma ngi fi, ay tànk ma ngi fi, ay bët ma ngi fi, lépp ma ngi fi, dara umb ko ci xew yi.
Kon bët yi ma romb fee moo ko moom.
Jeex na, mi ngi noonu. Vraiment kontaan nañ, mënu maa wax daal, ndax bu ma waxaatee damay jooy.
Yan conseil nga koy jox digganteem ak soxnaam, parce que ku nekk xam na ne sëy ak artiste yomb?
Waaw, li may wax soxna si rek, man comme am naa soxna, comme loolu laa koy conseillé, soxna si na muñ, gën a yaatu, parce que artiste ku ne nga gis, ku nekk lay ñëwal, na gën a yaatu, gën a muñ, gën a sàmm kóllëre gi ñoo am ak yeneen a mbokk artistes yi. Vraiment jabar artiste daal warut doon ku xat, vraiment day yaatu, ndax ñun loolu lañ xam, ndax dañoo ami nit. Ñun ku ne ñu ñëwal, kañaak muus ak ganaar, ku ne ñëw ci ñun.
Waaw, moo tax dañuy ubbi suñuy bunt. Kon soxna suñu am it da ngay ubbi. Vraiment mi ngi noonu.
Dani, kañ ngay ñibbi?
Fan?
Fee seen dëkk, seen réew.
Fu ma dëkk?
Kii.
Man ma juddoo fii Sébikotane, màgge Touba, Kuucu, sedd kër neexi doom, ñurux dangan sàmb. Waaye maa ngi mere naa la trop ah.
Sa maam fan la dëkk?
Der bee xees waaye li ci biir lépp nit ku ñuul la.
Mais sa maam fan la dëkk, sa maam?
Sama maam a ngi fii Sébikotane gii.
Sa maam Sébikotane.
Sébikotane laa gane at.
Yéen teel ngeen ñëw de.
Touba laa màggee, sedd kër neexi doom, ñurux ndangaan sàmb, kuucu, dëkk amul fu ma xamut, mbel góor si la dëkk. Waaye yow man ma dëkk fi nga amalan.
Mais den temps yi leer nga, xaalis moom xaalis du nëbbu, am nga xaalis.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, boo sant Yàlla ñàkkoo dara. Xam nga nit boo xëyee di nooy, yor sa bakkan bi, sa tànk di dox, leneen loo xëy amaat rek bénéfice la. Maa ngi sant bu baax.
Gis nañ la fan yee nga dem ci sëñ Abdou Karim, ndeysaan, mu ree ba sonn. Seeni tànk lan la woon foofu?
Ba suñuy tànk mooy, xam nga ñun artiste, li ñuy wax chaque jour rek, l'art ne nourrit pas son homme. Art bi ñuy def nii mën nañu bañ a dundal, mais li ñu am ci doomu aadama yi moom la ñuy dund, ak li ñu xam ne dañ koy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Ndax fexe ba sëtub Serigne Touba wala nit ku baax wala ku am dara ci Yàlla nga fexe ba mu ree, loolu ban tiyaaba nga ci mën a am? Loolu rek moo ñu gën a marqué ci art, mais du luñ fi amee. Wallahi azim, lu ñuy bégale doomu aadama yi rek. Xam nga Yàlla lu mu gën a fonk mooy doomu aadama. Kon booy dàkk bëgg-bëggu Yàlla du ay julleegu woor, li ngay dàkkee bëgg-bëggu Yàlla mooy da ngay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, fexe ba doomu aadama yi di bég rek, Yàlla dina bég, say mbir dox. Loolu mooy secret bi.
Kon sëñ bi daal kontaan.
Laa ilaaha illa, sëñ bi kay nam bégee ba ay waay. Moom it Yàlla na fi yàgg te wér, Cheikh Abdou Karim Mbacké, ndaxte dem nañ fa mu accueillir ñu, teral ñu, jox ñu xéewal, xamal ñu ne ñu théâtre rek lay seetaan, wan ñu teleem ne ñu gis nga man théâtre rek damaa dugg rek mu ne ma yow de xàmmee naa la, xamal nañu théâtre rek lay seetaan. Kon ñaaxaat nañu, dañuy gën a yokk suñu jom, gën koo rafetalaat tamit, ndax doon ay kilifa ak ñu gën a seetaan, xam gën nañ koo xamaat, ñuy gën a rafetalaat rek. Jërëjëf.
Nan ci biir série yu mag yi, kañ lañ koy xaar loolu?
Waaw, man xaw ma, parce que producteurs yi ñoo ak seen maison de production ñoo am seen ay série, ma ñooy xool artiste bu ñu sant rek woo ko ne ko kaay jouer ma nangam. Daani moom mi ngi pour ñëpp, nekk pour benn nit wala benn nangam wala benn nangam. Ku ma woo ñu liggéey, ku ma woo du ma dem fenn nag di ko wuti moom, damay toog sama ruq, ku ma woo ma jouer la ayca, mais du ma dem fenn naan site bi wala nangam bi wala production bi wala nangam. Maa ngi toog daal di xaar ku ma woo ñu liggéey, ku ma woo ma toog sama ruq. Jaajëf, mi ngi noonu.
Dégg naa match kii Sénégal Égypte bi, gars yi dañ la jaawale woon, dañ la boole woon ci naar yi.
Xam nga léegi télé bi moo ma dimbali ba xam nañu Sénégal la, mais bu njëkk dañu ma doon jaawale seen naar yeeg ay tubaab ak nangam, mais léegi moom xam nañu dëkk bi laa dëkk.
Mais daawuñ la jëw.
Ci lañ dëkkoon, li ma nit jëw ci këru àdduna duñ ko mën a xam, lu ne dégg naa ko.
Kon gars yi dañ mën a jëw.
Barki sëñ Touba Mbacke, lu ne mës nañ ma ko, lu ne wax nañ ma ko, lu ne wax nañ ma ko, mais nag ma bon léegi sant Yàlla ndax xam nañ ma.
Mais ban jëw moo la ci gën a moom nga dul fàtte?
Bon, jëw yi ma ci dul fàtte nag bëri na, jëw yi dafa bëri.
Mais nettali ci benn.
Bu ci gën a gàtt ma xool, am naa ci boo xam daal benn maa takkoon ab téere, sama maam damaa joxoon ab téere, xaw ma yaxu yoo la, xaw ma yaxu yam, ma takk ko. Ma daal maay dugg ci oto ni ma woo ko sooni bay dugg, téere bi feeñ, am ku ne oh tubaab buy takk téere. Damaa am ak jot nag ma génnaat ne ko bëgg a mucc ci kii rek ak kii rek mu tëdd si suuf. Loolu laa ko wax rek mu tëdd si suuf.
Mais déedéet, gars yi nee nañ ki ñu gis Égypte fee, bi ñu demee fee nga yaa njëkk a taal laseer yi foofu ki ñu gis.
Buñ ma dugal de, man musuma génn jam ñaajo gii, Sénégal gi musuma ko génn, maa ngi fi, musuma wajaase, musuma wajaase, maa ngi fi waaw.
Jaajëf waay.
Jërëjëf, kontaan naa.